Képp ku yore ay tànk di dox soxla na ay dàll yu baax, rafet te dëgër. Boo soxlaatee ay dàll, contactel Habib Chaussures ci numéro bii. Ak Habib Chaussures, ay dàll yu dëgër, rafet te am kaaraange. Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw. Dalee nag jàmm ci seen premier épisode histoire Ibrahim Khalilullah alayhi salaam.
Xalilullah alayhi salaam.
Ci vidéo yi passé wax nañ ci yonent Yàlla Saalix alayhi salaam, mu nekk yonent bu Yàlla yónni woon ci askanu Saamur yi doon yett xeer ak rocher montagne yi.
Saalih
Pour ñi nga xamante ne seetaanuguñ ko, nañ ko dem seetaan, ndax seetaan ko mooy tax ngir mën a comprendre histoire Ibrahim bii.
ko nañ ko histoire Ibrahim bi.
Ci histoire Saalix gisoon nañ ni Yàlla mu màgg mi dafa wàcce askanu Saamur ginnaaw bi fa malaaka Jibril alayhi salaam yuuxoo benn yuuxu.
Histoire Saalih Salaam yuuxu
Benn yuuxu kese moo wàcce askan boobu ci saasi.
askan boobu
Saalix ak ñi ko gëm kese ñoo mucc ci mbugal boobu, te des nañ ci àdduna lu xaw a yàgg tuuti.
ñu mucc lu xaw Yàlla bokkaale rek moo fi nekkoon.
Ngëm Yàlla ak kennal ko bañ ko bokkaale rek moo fi nekkoon. Jamono di dox ba bokkaale commencé di tasaarewaat.
Commencé di
Seytaane yi ñoo nañ pour dëngal nit ñi ci seen diine bi.
nit ñi
Ci noonu ci la bokkaale commencé waatee feeñ ci réewum Babel.
commencé feeñ
Nit ñi commencé nañ di màggal ak i jaamu statue yi.
màggal ak
Dañ naan jaamu seen Yàlla yi ak seen statue yi.
Yàlla yi ak di sa jaamu nañ leen.
Même planète yi sax jaamu nañ leen. Ci noonu ci la leen Yàlla yónnee benn yonenti, mu nekk yonent bu Yàlla bëggal boppam.
Yàlla yónni bu Yàlla sa yonent
Yàlla def na sa yonenti boobu xaritam. Mooy kan? Mooy Ibrahim Xalilullah alayhi salaam.
Xalilullah góor boobu
Xale bu góor boobu juddoo Babel, màggee fa di gis nit ñi di jaamu ay statue, waaye mësul nangu def ni ñoom, mësul nangu état bu ñi ñooñu nekkoon.
waaye musul nangu état bu ñi ñooñu nekkoon.
Yàlla mu màgg mi dafa xiir xale bu góor boobu ci gëm-gëm ak kennal Yàlla.
Gëm-gëm
Looloo tax Ibrahim bañ jaamu bu askanam daan jaamu statue yi.
askanam daan jaamu
Dafa bañ ba pare bëgg leen woo pour ñu jaamu Yàlla.
woo
Ci papam la tàmbalee, nit bu ko gën a jege, dem pour wax ko mu jaamu Yàlla bu màgg mi.
tàmbalee nit jaamu Yàlla bu màgg bi.
Ibrahim alayhi salaam ci jeunesse am rek commencé na woo askanam pour ñu jaamu Yàlla. Ci papam la tàmbalee, wax na ko ci anam bu rafet ngir mu jaamu Yàlla bu màgg mi.
Jaamu Yàlla
Yonent yi ñooy nit yi gën a yiw ci nit ñi, ñi gën a yiw ci mbindeef yi. Papam mi nga xamante ne dafa feesaloon kër gi ak ay statue, Ibrahim Xalilullah alayhi salaam dafa ñëw ci moom ngir wax ko mu topp Yàlla mu màgg mi.
topp Yàlla.
Xoolal ak façon bi mu ko defee, ci di woo papam bokkaalekat bi, yéeféer bi.
Xoolal ak fas bokkaalekat
Papam bi doon digal doomam Ibrahim mu sujootal statue yi, Ibrahim daka daan wax: "Oh papa, la moo tax ngay jaamu li nga xamante ne du dégg du gis te du la njëriñ dara?"
musu Ibrahim dafa daan wax te du la jëriñ dara, te du la jëriñ dara.
Ibrahim alayhi salaam moo ngi doon continuer, waaye papam daka daan repousser.
Waaye papa
Li gën a yées, papa ji daka daan digal ngir mu jaamu statue yi.
ngir mu Ibrahim dafa
Ibrahim daka daan tontu ne ko: "Dëgg la ni xale laa, maa la gën a nekk xale, yaay sama papa te sa doom laa, waaye maa la ëpp science ak xam-xam, oh papa."
maa ngi nekk xale papa ak xam-xam oh papa.
Danaan tàmbalee saa su ne ak kàddu bi, "Oh papa."
Saa su bi
Même bu fekkee ni papa ji yéeféer la, danaan wax ak moom ci anam bu rafet.
wax ak moom
Bu anam bi tendre mooy gën a efficace.
ree mooy gën a efficace.
Ibrahim alayhi salaam continué na di waar papa ji: "Oh papa, bul jaamu seytaane.
Na di waar bul
Booy jaamu statue yi, seytaane nga nekk di jaamu, ndax moo la diggal pour nga jaamu statue yi.
seytaane moo la digal fu nga
Xoolal ma façon bi, tiit naa pour yow, oh papa. Nekku rek ni dama lay digal nga def lu baax, moytu lu bon.
Def lu baax nekk lay woon waaye dama
Nekku rek ni dama lay woon dëgg ak fen, waaye dama tiit pour yow papa. Même bu fekkee ne yéeféer nga, dama clément ak yow."
nga dama clément ak yow.
Papa ji tontu na doomam bi ko doon woo pour mu kennal Yàlla ci anam bu ñaaw.
Yàlla xool tontoo
Xoolal ni mu ko tontoo. Daf ko ne: "Ibrahim, gis nga boo bàyyiwul, boo arrêtéwul sa woote bi, dinaa la rey, dinaa la sànni ay xeer ba nga dee."
sa woote la sànni ay ba pare mu ne ko bëggatuma la Ibrahim na jàmm nekk ci yow.
Ba pare mu dàqoo ne ko: "Sori ma, bëggatuma la gis sama kër gi." Ci la Ibrahim génnee ne ko: "Na jàmm nekk ci yow." Ak li ko papam yéeféer bi wax lépp, Ibrahim bi muy génn daf ko ne: "Na jàmm nekk ci yow, dinaa ñaan suñu boroom mu jéggal la, ndax yàgg na ma baaxee ay tawféexam.
Suñu yàgg ma baaxee
Dinaa ñaan mu jéggal la fekk moom mu màgg mi terewu ma ko."
màgg mi terewu ma ko.
Noonu la woote Ibrahim ci papam meloon.
Woote Ibrahim ci papa
Noonu moo nekkoon façon bi muy wax ak papam, même bu fekkee ne yéeféer la ak bokkaalekat.
fekk yéeféer la ak bokkaalekat.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam bi mu nekkee xale bu góor waxambaane da daan génn gis askanam, dale naan gis ñuy jaamu statue yi ak seen yàlla yi, waaye mës ko nangu, mës ko bëgg.
Waxambaane danaan génn statue ko nangu
Benn bis dafa takk fitam wax leen ak audace: la mooy statue yi ngeen attaché wu?
itam statue yi ngeen attaché wu
Dañ naan toog ci wetu statue yi di leen jaamu comme si que statue ya leen sàkk, comme si que mën na leen njëriñ dara.
statue si ko mën a
Si noonu benn xale bu góor bu conscient bu Yàlla mu mag mi baaxal teg ko ci yoon bu jub ne leen: la mooy statue yi?
xale bu baax ko ci yoon. La mooy statue yi?
Waaye tontu nañ ko ak bépp ñàkk xam ak ñàkk solo: dañoo fekk suñu maam yi di leen jaamu.
Ñàkk suñu maam yi di leen jaamu.
Si la rëccoo pour ñoom ne leen: yéen ak seen maam yëpp da ngeen a réer dëggantaan, nekkul yéen kese, seen maam yi tamit si lañ bokk, réer ngeen dëggantaan.
Seen maam yëpp da ngeen a réer dëggantaan, seen maam yi réer ngeen dëggantaan.
Naka la xale bu góor mën a ñemee wax ak nii askanam?
Mën a ñeme wax nii askanam.
Tontu nañ Ibrahim ne ko: dañuy fontoo yow Ibrahim, ah, dañuy fontoo, dañuy kokkali suñu diine ak sa diinewu maam yi, bu yeboo sax nga bañ a jéem a def loolu.
Tontu nañ Ibrahima dañuy fontoo Ibrahima, ah, fontoo ak diine sax nga bañ a jéem a def loolu.
Ibrahim tontu leen ak audace ak force ne leen: xanaa kay seen borom mooy borom asamaan ak suuf te moo leen sàq te bokk naa si ñi seede loolu.
Daas ak bokk naa si ñuy seede loolu.
Ani noteeru askan bi ak borom xam-xam yi, xale bu toll nii mën na leen wax loolu yépp.
Toll ni mën na leen wax loolu yëpp.
Après Ibrahim dafa menacé seen statue ne leen: war naa si Yàlla ni benn bés boo leen demee dinaa fexeel seen statue yi te dinaa leen yàq.
Ci seen
Kala doon menacé mu ngi menacé seen yàlla yi. Xale bu góor yore fit bu toll nii ak audace bu toll nii, lu tax?
Mu ngi menacé seen toll nii ak
Ndax dafa jébalu si suñu borom bu màgg bi.
si suñu
Ku jébalu si Yàlla soxlawul ngay tiit, soxlawul ngay ragal.
diir soxlawul ngay ragal.
Nit ñee ngi doon génn di dégg Ibrahim di wax dinaa yàq seen statue yi boo leen demee, waaye ñoom imaginer wuñu woon mu def loolu.
Di dégg imagine wu
Gëmuñu ne Ibrahim ñeme na def li ni mel.
ñeme na def li ni mel.
Biñ demee ci jouru xew bi, Ibrahim xale bu góor bi dafa ñëw ci digg place seen yàlla yi, place statue yi, mu fekk fa ay sacrifice, ay yàpp, ay lekk, bépp xeetu sacrifice.
Yàlla yi
Ci la laajee statue yi te xam na ne duñu wax, mu ne leen: doo leen lekk, lekk leen ci lii, lekk leen sacrifice yëpp, lekk leen fruits yi nii, lekk leen, dooy yàlla ngeen, dañ leen di jaamu, lu tax doo leen lekk lii nii yëpp?
bépp xeet xam na ne duñu leen lekk leen, lekk yi nii, ngeen te doo leen
Même ñam biñ leen di jox sax mënoo leen ko lekk, la moo leen dal ba doo leen wax?
jox sax la moo leen doo leen wax leen, tontu leen ma.
Wax leen, tontu leen ma. Ibrahim ak meram bi mu amoon ci statue yooyu ñu doon jaamu ci palaasu Yàlla dem na wëri benn genre sémmiñ.
Dem na wëri benn
Ci la jubla ci seen yàlla yi di wax ak ñoom: wax leen, lekk leen sacrifice yi.
seen yàlla yi
Ci la jëlee sémmiñ bi commencé di dóor statue yi, te ndaw la woon, waxambaane.
lekk commencé ndaw la woon waxambaane
La la doon toj mu ngi toj ay yàllawu askan bi.
toj ay
La la doon toj statue yi nga xamante ne dañ ko donnoo ci seeni maam.
ko doon
Xoolama doole ak fitu Ibrahim te mu ngi nekk ak ndaw, da doon dóor di toj di dóoraat ba mu mboquru mbax.
te moom ndaw da doon dóor ba mu mokk rumbax.
Yàq na seen yàlla yëpp ba mu des benn, mooy statue bu mag bi.
Yàlla
Si la jëlee sémmiñ bi mu teg ko ci wetu statue bu mag bi, mooy statue bi mu yàqul bi.
si wet
Xoolal ni mu muusee ak sasesam ngir mën a daaneel askanam.
xoolal ni mu
Dafa teg sémmiñ bi ci kanamu statue bu mag bi, mu yàq yeneen yi bañ nekk poussière.
yàq yeneen ni bañ nekk poussière.
Askan bi ñibbisi nañ kontaan pour gisewaat ak seen yàlla yi ngir fekk fa lu yéeme.
Yàlla yi ngir
Bi ñu ñëwee rek dañoo dem seeti directement seen yàlla yi. Bu njëkk saa su ne ñam biñ fa daan teg daan dem, mun naam seetaane yi ñoo ko daan jël, waaye bii paa seen yàlla yi lañu gis ñu nekkaat poussière.
directement ñam biñ fa seetaan, waaye bii paa gis ñu commencé
Si lañ commencé di jooy di yuuxu, dañ doon jooy di naan: ana kan moo def nii suñu yàlla yi? Ku koy ku dëng dëggantaan.
kan moo def suñu yàlla mooy ku dëng dëggantaan.
Xoolama seen ñàkk xam, seen ñàkk muus ak seen ñàkk solo.
Xool xam
Yàlla mun nañ ko yàq, yàlla wu poussière, yàlla bu ñu soobee poussière, yéen ngeen di laaj kan moo ko def.
yi ngeen di moo ko leen yàq
Kon kay ki leen yàq moo leen ëpp doole. Li gën a yéenu maanaam mooy ngeen dem jaamu ki yàq seen yàlla yooyu. Ak tuuti xalaat rek mënoon nañu raisonner noonu, waaye amuñu benn raison, dañoo cuune.
ki yàq seen mënoon benn raison, dañoo cuune.
Kan moo def lii? Xanaa am noonu la wala beneen yàlla? La moo xew? Si la nit yi déggoon Ibrahim bi muy wax ni dina yàq statue yi commencé di wax.
Yàlla statue yi
Dégg nañ benn xale bu góor bi muy wax ni dina yàq suñu yàlla yi, mu ngi tudd Ibrahim.
dina yàq. Mu ngi tudd Ibrahim.
Si lañ demee si Ibrahim xaritu yàlla bi, xale bu góor waxambaane jàpp ko, takk ko, andi ko si kanamu ñi ñëpp, te ñi ñee ngi mer bëgg a venger wu si ku def lii.
Ibrahim andi ko si
Imagine loolu.
imagine loolu.
Lan lañ nar a def Ibrahim alayhi salaam?
Nara Ibrahim
Lan lañ nar a def nit bi nga xamante ne moo tojotee seen yàlla yi?
moo tojate seen yàlla yi
Lañ koy rey wala ban xeetu punition lañ nar a teg ci kawam?
lañ nar a teg ci kawam.
Est-ce que yàlla tamit day toog di seetaan? Est-ce que yàlla day toog di seetaan ñuy toroxal xaritam?
Seetaan ñuy
Loolu la ñuy gis ci épisode 2 bii di ñëw, incha allah.
incha allah.
Histoire Ibrahim Khalilullah alayhi salaam, li moo nekkoon épisode 1 bi.
Li moo nekk
Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partage ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram.
war na xam jaar-jaaram.
Bu fekkee ne yaa ngi soog.